Waa Fass yi, ñun war nañu mën a wax ak moom ci li mu bëgg, surtout nag Moustapha Gueye mu jiital Moustapha mu ñëw ci ñun, te Moustapha di suñu kilifa ndax mooy directeur technique wu écurie bi. Kon sëriñ bi tafadal, dalal nañ la jàmm. Man nag sëriñ bi laa lay wooyee parce que bi may dem Italie sa baay moo ma ñaanal. Ça fait plus de 40 ans bi may dem Italie sa baay laa dëkk loxo mu ñaanal ma, te ba may dem kenn waññiwu ma, te la ma yoroon dara matu ci. Kon sëriñ bi tafadal, ñun daal ñu ngi nii tafadal, voilà.
Mu ñëw di diriger fi, man amatuma benn coono. Làmb sax mën naa am du ma bouger, toog sama kër ñëw ñuy dox ko ni ñu war a doxalee. Yàlla dogal bu fi duggee ci as écurie ba léegi nag, macha Allah, fa tabarkalla, kenn cootu nit, mais am na étoile, am na jë boobu ba léegi fa tabarkalla ay victoire la ñuy tegale. Waaw, normalement saison daaw bi su àggoon dañoo écurie Fass Ndakaaru mooy première, dafa daggoon ñu écourté ko, mais nañu Yàlla may ba saison bi jeex, Yàlla def ñu ñuy premier. Waaw, moo ko kii du ma la ko présenté ndax moo ñëw présenté boppam. Ndax yéen ñaar ndax am ngeen jaar-jaar. Waaw, macha Allah. Donc DG coach Kati, ñoom dañu ñëwoon seet si écurie de Fass. C'est normal, dañu nekk ci coalition boo xamante ne day xëccoo mairie Fass Gueule Tapée Colobane. Ñu demandé ñu rencontré écurie bi, ñu jàpp ko, ñu ñëw tey jii. Vraiment moo tax gars yi taxaw fi nii yem ci yéen tam ngeen ñëw yemaate ci. Ñu war leen dalal comme tout bon sénégalais, waxtaan ak ñoom, dalal seen xel ba pare rek, ah bàyyi nag kàddu gi ñu wax ñu seen yitte ak lu ñu tax a ñëw fii. Kon boog moo tax ma sànq rek, ah accrochage am na fi. Pape Mayel Diop, yaakaar naa xam ngeen langue gi mu nekk, waaye loolu mooy Sénégal. Waaw, dañuy teg dara, ku ne taxaw bëgg ko, ñu def ko ci dignité ak respect. Bu su jotee gars yi jël xob yi sànni, ki am ndam am ndam, ki amul ndam dem xaar beneen yoon. Moo am ci lépp àddina. Ñaari mbër bu ñuy bëree, kenn day am ndam, kenn ko dem jàlliwaat. Du tey ji ñëpp rek ñu bokk lu ñu doon, ndax moom mii bokk APR ba président de la République Macky Sall joxoon ko ndam sag bu rëy, jox ko mu DG ADS. Ba mu koy def it moom ak Cheikh Omar Sy ànd nañ ci ba tax tey ji ñu mën a kotante waxtaan ci jàppante bu ñu jàppante woon. Tey ji nag ku nekk yaa ngi berse lang di doxi li nga xamante ne mooy sa gox. Suñu gox la ñun Fass Gueule Tapée Colobane la. Seet si ngeen ñu, ñu dalal leen, nuyu leen, dalal leen kàddu gi nag ba xam li ngeen ñu indil. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di jégalu bu baax nag ñoom Imam Moustapha yi nga xam ni timis bi ñëw na, ñu ngi taxaw, ngeen jégal ñu bu baax. Di ñaanal Yàlla écurie bi yëpp, waaye di ci jiital ki nga xam ni tey moo gën a teew ci xel yi, te mooy Forza bi nga xam ni moom la Yàlla jox ndam démb. Yàlla nañ ko muurloo. Yàlla nañ ko muurloo yàgg waa écurie Fass yëpp. Waaye di ziar sama sëriñ, suñu wayjur sëñ Moustapha, ànd bi yàgg na, Yàlla na sax. Wax dëgg Yàlla, keroog bi sëñ Mbaye Guèye làqoo, dama bind benn article publier ko ci lii quotidien ni leen permettez-moi de pleurer Mbaye Guèye. Article boobu maa ngi ciy fàttaliku ba nga xamee ni Mbaye Guèye saa yu waraan a bëre, Serigne Cheikh indi ko ci sam papa, mu ñëw toog tàllal ko ay loxo mu ñaanal ko. Tradition boobu ñoom Mbaye Guèye dañ ñoom sëñ Moustapha dañ ko topp ba ci Gris Bordeaux, saa yu ñuy bëre ñu ñëw ci kër ga sàkku ñaan. Loolu daan dem ba bés mu am problème bu rëy ci kër ga, ndax sëñ Alioune Fall dafa bokkoon ci ñi nga xam ni dañu bokkoon ci daayira waa Waalo yi, daan jëlee convoi yi Waalo di ko indi biir kër gi. Waaye keroog bi Yàlla dogalee mu war a bëreeg Mbaye Guèye, moom dafa ñëw ñaanlu si ci suba, Mbaye Guèye ñëw ñaanlu si ci ngoon. Keroog làmb jooju ku nekk ñaa ngi doon bëre fii, waaye làmb jaa ngi woon ci biir kër ga, ndax ku nekk a ngi naan kan la ñaanu sëñ bi di dal. Waaye biñ ñee làmb ji àggul, keroog Njaay Xalifa moo njëkk a yuux ni xamoon naa ne làmb ji du àgg, ndax ñaan sëñ Moustapha ñaan ñëpp la dal, te noonu rek la mënoon a demee. Pour wax rek ni ñun ñii dafa doon fierté, maa ngi koy wax ci biir article bi, dañ daan fo bi ñuy nekk xale, ndax bu Mbaye Guèye masaan daan bëre, ñoom ñoo fi indi tey ji face à face Mbaye Guèye ak yi ñuy def nii, suñ Mbaye Guèye moo ko fi indi. Bu Mbaye Guèye waree bëre ñuy tëj koñ yi, ñoom ñoo ko fi njëkk a def. Man nag comme dama naa ànd ak samay xarit, buñ ñëwee ñu xàmme ma ni sëñ bi dañ daan ubbi barrage yi ni ma jàllal, Su ko defee privilège boobu dafa daan mel na man dama bokk ci biir écurie Fass, te xam nga xale dafa fekkoon temps yooyu Fass yëpp bëre rek lañ doon yëg ci seen yaram. Su ko defee buñ ñëwee rek ñu may yi ñu jàll, su ñuy demaat marché Fass, bu ñuy dellusiwaat man leen kay leen jaaraat buntu Wégey, buñ demee ñu mayaat ñu jàll. Ñoom ñi ngi doon defe ni ñun ñoo amoon soxla di fa jaar, fekk doo dañ doon fo. Waaye loolu yëpp pour wane ni ànd bi yàgg na, yàlla na ko Yàlla saxal. Moo tax amoon nañu yéene, ñun dañ koy wax toujours, fii Fass dafa nekk creuset lutte, c'est la première école de lutte du Sénégal. Et lutte dafa bokk, dafa boole ñaari yëf, sport la, culture la. Kon nag ñu ni nañu am fii ci biir Fass musée de la lutte sénégalaise. Musée boobu, ça va retracer toute l'histoire de la lutte sénégalaise. Nga xam xale yi xam kan mooy Pierre Téné, kan mooy Boynar Fall, Mbaye wax na ko, Moussa wax na ko léegi, kan mooy ñoom Miita Ndiaye, ndeysaan ñu ngi leen koy jaale, yal na ko Yàlla yërëm. Ñi nga xam ne tey ils ont fait ñoom Birahim Ndiaye ak Faga 1, Faga 2, ñoom Abdourahmane Ndiaye, ñoom suñu papa Maam Gorgui Ndiaye, yal na Yàlla guddal fanam may ko wér. Ñooñu ñëpp ñu retracé lan mooy seen histoire. Waaye tamit xale yi xam lan mooy cummikaay, lan mooy Senghor, lan mooy njaq, lan mooy bu ci nekk ban rôle la am ci làmb. Bu ko defee tubaab yi dinañ ñëw ba fii Fass di xool lan mooy làmb, ndax dégg naa Suisse ci boppam seen sport national làmb la. Yooyu yëpp dafa bokk ci patrimoine culturel u Sénégal, waaye Fass ñoo ko téye, Gueule Tapée Fass Colobane ñoo ko téye. Loolu tamit dafa war a bokk ci suñu programme. Xam leen ni daal tàllal nañ leen loxo, incha Allah lii nga xam ne moom la ñu dëkkmal di ci xar suñu tànk tubéy. Man maa ngi nekk tête de liste majoritaire, sëñ Moustapha mooy tête de liste proportionnelle. Moustapha gi day dellu si rek. Li wóor ba wóor mooy ñii ñu àndal ñëpp nekk ci coalition Bokk Gis-Gis, yaakaar bi nga xam ne nit ñi dañ ko aj ci ñoom, incha Allah yaakaar boobu fas ñu yéene mukk ñu tas ko, du tasee suñu loxo, te dinañu dagaan Yàlla suñu loxo ba nga xam ni yaakaar biñ ci aj, Yàlla tamit dinañ ci dimbali ba yaakaar boobu du tas.
Ndax ñu bari dañu yaakaar sax ne Fass laa dëkk. Ndax école maa ngi fa laa amee entrée en sixième, sama yaay nekkoon fi directrice d'école. Bon, tey bu ma amee ñu am yéene ci Fass, man seetuma parti politique, ña fa nekk laay xool. Parce que daje nañu élection municipale 2014. Bokk ñun fi ñu nekk, waaye jàmm ak teraanga ci amoon, loolu laay topp. Bu ma déggee ni tey ñëw nga Fass, Forza am ndam, mun ma ñàkk teew. Amadou Kati Diop mi, ça fait plus de 40 ans ñu ànd. Li ma xam ci yow nag mooy mbaax, yar, teggin ak am yéene. Bon, lépp lu ñu ñaan mooy lu développé Fass. Grand xale faa ngi toog. Donc ñun li may wax saa su ne taal bi noonu, bu ma la déggee Fass fii, maa ngi fi doog rek sama tànk, yaakaar naa bi entraînement yi commencé ba léegi. Mais dégg fi rek moo tax ma ñëw, ñu wane ni politique du noonu, jàmm ji am solo, nit ñi nekk benn, yéene yi Sénégal la. Bu ñu développé Fass da nga may noppal. Bon, yàlla na Yàlla def jàmm ak xewal ci Fass.
Bu Moustapha di wax naan mbër dafa war def contact, bu wax mille clés, parce que dañ daan def contact bu bëri. Bu ñu daan def mbapat, ñu daan teg chaise yi. Donc jog ku fekkee jamonoy terrain foyer, jamonoy centre de course, nga war a xam ne kooku yàgg na Fass. Moom ay frère am Malick ak Ndem Sial su Ndongo samay waay lañ. Abbas président sama xarit la ak ñaa fay. Donc contact d'abord, leen di gën a ñaax yéen mbër yi mooy contact. Saal nee na trop, mais contact, parce que man ku ma mësaan tey boo téye rek am naa mille contact yu mu mën def comme moom ni ko daan waxee. Donc mooy contact. Beneen bi si topp mooy grand, maa ngi lay nuyu, c'est pas Khalifa, waaw, ah Khalifa Dia, man ak ñoom Habib doomu grand bi ñoo daan ànd. Donc di wax ni tey dañ leen seet si, mais particulièrement ñun ay doomu commune bi lañ. Ku juddoo Fass bi fi laa jàngee Colobane 2, ku juddoo fi, yoroo fi, màggee fi, boo ñëwee sa gox, sa gox nga ñëw. Doon naa ko wax Abbas ne ko da ngay recenser doomu Fass yëpp, bu mbir amee nga woo leen, ñu toog ñu xool nan la ñuy waxtaanee ak nan la ñu war a taxaw, parce que ñun ñëpp fi lañ nekkoon mais dëkkatuñ fi, mais war nañ di retrouver wu bu mbir amee. Beneen bi mooy Pape, ànduñu ak Cheikh Oumar Sy en tant que marabout, dañu ànd ak Cheikh Oumar Sy en tant que économiste, parce que dafa am benn projet yu xarañ yoo xam ne daf ñu ko woon en tant que doomu commune bi, ñu jug ne projet yi duñ ko bàyyi muy dem, parce que ku ne xam ne environnement bi ñu nekk muy commune bi ni meloon il y a 30 ans noonu la mel ba léegi.
Moustapha, sama grand, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Encore félicitations Forza, yàlla na la ndam li jig te nga tegle ko tegle ko ngir de. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Comme Su waxee rek du ñu gudd, dañuy gàttal parce que ñu leen fekk quand même si liggéey. Ñun ñoo sabablu woon rencontre bi, bëgg ko def parce que Gueule Tapée Fass Colobane dina jafe nga boo rombee monument bu mag bi nga romb monument bu toll ni Fass, parce que Fass suñu identité la ñun ñëpp. Gueule Tapée Fass Colobane moo tax ñu fier ci. Te li nga wax ni daf ñu gën a neex le fait que waa écurie Ndakaaru ak Pakat yi ngeen fexe ba nekk benn bopp. Loolu daf ñuy yombalal ñun parce que ni ngeen ko xamee dinañuy faral di yëngu si wàllu làmb, te jàpp nañ ni que làmb benn secteur économique la boo xamante ni war nañ ko dimbale mu jéggi ay dayo, parce que fii ngeen di entraîner, c'est vrai, c'est très bien, mais je pense que bu ñu góorgóorloo ñun, bu ñu Yàlla yóbboo ci li ñu bëgg si dans les projets sportifs, Fass bokk na, écurie Fass Ndakaaru bokk na si suñu ay objectifs, ñu teg leen dans de meilleures conditions. Ngeen jàpp ni que du seet si politique kese, mais seet si rêve réaliser dara la, réaliser dara si suñu gox. Te bu ñu bëggee si li ñuy réaliser nit ñi jàpp ko, faw ñu jël Fass teg ci wet gi. Donc li ñu am pour Fass lu yaatoo yaatu yaatu la, parce que gis-gis bi ñu am ci écurie yi ak modernité bi mu war a andi, je pense que bu ñu góorgóorloo mën nañ ko jàngee fii Fass, te ci loolu la ñuy dox. Ah, ci biir li ñu jëm nag, politique la. Suñu grand Mayel di ñu si jàppale, ak fu mu mënti bokk daf ñuy jàppale, parce que Mayel ku ko xam-xam ni Fass si xolam la nekk, du fi mës a jóg. Waaw, Mayelu Sénégal la, te fii dafa am pàcc bu am solo ci moom. Donc moom li koy li que peu importe ku fi mënti nekk, na def li mu war a def ba Fass jëm kanam. Te incha Allah bu ñu àndee, bu ñu jàppalee, dinañ dem ba ñu gis ni fii Fass, Gueule Tapée, Colobane dina jëm kanam. Ci biir loolu dañu am mbébét ñun. Li tax ñuy wax ne que Fass identité mooy écurie Fass, tey mu nekk écurie Fass Ndakaaru, dañu bëgg a taxawal mbapat bu mag ci biir mois de décembre bi, incha Allah. Mbapat boobu, c'est en mémoire, à la mémoire de Mbaye Guèye, Mbaye Guèye Tigre Fass. Tey commune bi yëpp lu mu yaatu yaatu yaatu, je pense que sportivement dina jafe ñu génnee Mbaye Guèye si deux wala trois athlètes yi fi nekk. Maam góor gee ngi nii, Yàlla ak ñuy dimbale, Moustapha ngi nii, Père Katé ngi nii. Je pense que buñ ci taxawee si biir mois de décembre bi, dañu bëgg a taxawal fii si terrain Fass bi benn mbapat bu yaatoo yaatoo yaatu. Mbapatu département bi lay nekk. Maa ngi ciy waxtaan ak Moustapha, ñi ngi ciy avancé bu baax. Père Kati mi ngi fi, Grand Mayel mi ngi ci, Cheikh Omar il est au courant, ak ñoom mañ ak équipe bi, parce que communiqué guñu, parce que gars yi léeg-léeg bu ñu bëgg boo bu ñu xamee fi nga jëm, ñu jiitu la fa toog te duñ fa def la nga namoon a def. Mais xam leen ni dañu bëgg def mbapat bu yaatu, jëmmal ko Fass, te la ñuy feete tamit ca victoire, incha Allah, parce que soriwul, si biir mois de décembre bii la, te loolu bëgg nañ mu yaatu. Xam naa buñ ci gënee waxtaan ak Moustapha ba déterminer détails yi, dinañ ci dem yaatal ko bu baax. Mais xam leen ni mbapat bu yaatu ñu ngi koy préparé, mu nekk hommage Mbaye Guèye Tigre de Fass. Ñu ngi may wax sax ne Double Less fii la dëkkoon, fii la déparé. Donc Fass fii li fi am vraiment c'est une mine d'or. Te mine bi, yéen ñii nag, yéen ñi jël côté bi féetewoo ko, yéen a ko yor. Xalaat ngeen ni boo leen di dem, demalu leen Fass, da ngeen di demal Ndakaaru gépp. Moo tax ku ci nekk war nga concentré wu, seet yoon bi nga xamante ni mooy yoon bi gën a baax sportivement, professionnellement, nga tegu ci, ñun ñëpp ñu jàpp si ñu dem, incha Allah. Mais xam leen ni daal loolu la. Jërëjëf, maa ngi jox Cheikh Omar la ca des moom. Moustapha sama grand, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Encore félicitations Forza, Yàlla na la ndam li jig te nga tegle ko tegle ko ngir de. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Comme ni ko Mansour waxee rek, du ñu gudd, dañuy gàttal parce que ñu ngi leen fekk quand même si liggéey. Ñun ñoo sabablu woon rencontre bi, bëgg ko def parce que Gueule Tapée Fass Colobane dina jafe nga boo rombee monument bu mag bi nga romb monument bu toll ni Fass, parce que Fass suñu identité la ñun ñëpp. Gueule Tapée Fass Colobane moo tax ñu fier ci. Te li nga wax ni daf ñu gën a neex le fait que waa écurie Ndakaaru ak Pakat yi ngeen fexe ba nekk benn bopp.
Loolu daf ñuy yombalal ñun, parce que ni ngeen ko xamee, dinañuy faral di yëngu si wàllu làmb, te jàpp nañ ni que làmb benn secteur économique la boo xamante ni war nañ ko dimbale mu jéggi ay dayo. Parce que fii ngeen di entraîner, c'est vrai, c'est très bien, mais je pense que bu ñu góorgóorloo ñun, bu ñu Yàlla yóbboo ci li ñu bëgg, si dans les projets sportifs, Fass bokk na, écurie Fass Ndakaaru bokk na si suñu ay objectifs, ñu teg leen dans de meilleures conditions. Ngeen jàpp ni que du seet su politique kese, mais seet si rêve réaliser dara la, réaliser dara si suñu gox. Te bu ñu bëggee si li ñuy réaliser nit ñi jàpp ko, faw ñu jël Fass teg ci wet gi. Donc li ñu am pour Fass lu yaatoo yaatu yaatu la, parce que gis-gis bi ñu am ci écurie yi ak modernité bi mu war a andi, je pense que bu ñu góorgóorloo mën nañ ko jàngee fii Fass, te ci loolu la ñuy dox. Ah, ci biir li ñu jëm nag, politique la. Suñu grand Mayel di ñu si jàppale, ak fu mu mënti bokk daf ñuy jàppale, parce que Mayel ku ko xam-xam ni Fass si xolam la nekk, du fi mës a jóg. Waaw, Mayelu Sénégal la, te fii dafa am pàcc bu am solo ci moom. Donc moom li koy li que peu importe ku fi mënti nekk, na def li mu war a def ba Fass jëm kanam. Te incha Allah bu ñu àndee, bu ñu jàppalee, dinañ dem ba ñu gis ni fii Fass, Gueule Tapée, Colobane dina jëm kanam. Ci biir loolu dañu am mbébét ñun. Li tax ñuy wax ne que Fass identité mooy écurie Fass, tey mu nekk écurie Fass Ndakaaru, dañu bëgg a taxawal mbapat bu mag ci biir mois de décembre bi, incha Allah. Mbapat boobu, c'est en mémoire, à la mémoire de Mbaye Guèye, Mbaye Guèye Tigre Fass. Tey commune bi yëpp lu mu yaatu yaatu yaatu, je pense que sportivement dina jafe ñu génnee Mbaye Guèye si deux wala trois athlètes yi fi nekk. Maam góor gee ngi nii, Yàlla ak ñuy dimbale, Moustapha ngi nii, Père Katé ngi nii. Je pense que buñ ci taxawee si biir mois de décembre bi, dañu bëgg a taxawal fii si terrain Fass bi benn mbapat bu yaatoo yaatoo yaatu. Mbapatu département bi lay nekk. Maa ngi ciy waxtaan ak Moustapha, ñi ngi ciy avancé bu baax. Père Kati mi ngi fi, Grand Mayel mi ngi ci, Cheikh Omar il est au courant ak ñoom mañ ak équipe bi, parce que communiqué guñu, parce que gars yi léeg-léeg bu ñu bëgg boo xam bu ñu xamee fi nga jëm, ñu jiitu la fa toog te duñ fa def la nga namoon a def. Mais xam leen ni dañu bëgg def mbapat bu yaatu, jëmmal ko Fass, te la ñuy feete tamit ca victoire, incha Allah, parce que soriwul, si biir mois de décembre bii la, te loolu bëgg nañ mu yaatu. Xam naa buñ ci gënee waxtaan ak Moustapha ba déterminer détails yi, dinañ ci dem yaatal ko bu baax. Mais xam leen ni mbapat bu yaatu ñu ngi koy préparé, mu nekk hommage Mbaye Guèye Tigre de Fass. Ñi ngi may wax sax ne Double Less fii la dëkkoon, fii la déparé. Donc Fass fii li fi am vraiment c'est une mine d'or. Te mine bi, yéen ñii nag, yéen ñi jël côté bi féetewoo ko, yéen a ko yor. Xalaat ngeen ni boo leen di dem, demalu leen Fass, da ngeen di demal Ndakaaru gépp. Moo tax ku ci nekk war nga concentré wu, seet yoon bi nga xamante ni mooy yoon bi gën a baax sportivement, professionnellement, nga tegu ci, ñun ñëpp ñu jàpp si ñu dem, incha Allah. Mais xam leen ni daal loolu la. Jërëjëf, maa ngi jox Cheikh Omar la ca des moom.